Mbokk yi, bés bañ doon xaar yegsi na, le 10 octobre ca Arène nationale. Rent Dakar Production ñëwaat ak ñun ci 10 grands combats wam ya. Combat bu mag bi war a dox ci diggante Marley ak Neko Réel, drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE. Eumeu Sène Junior dina fa jàkkaarloo ak Kalmu Ndour, drapeau Babou Ndiaye, promoteur immobilier bu mag bi. Mobile numéro 2 ak Bour Sine, ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo, waaye Kol bu Zap ak Pape Thiam numéro 2 dinañ fa jàkkaarloo. Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini, drapeau Sargal Manga de le roi des arènes. Waaye Wulli ak Adama Diouf, ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Combat jaay perek bi war a dox ci diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bou Siteu, drapeau Samba Sarr borom Pikine. Pokola rakki Ama Baldé dina fa jàkkaarloo ak bébé guy gi mi sës rëkk ci guy gi. Combat bi àdduna bi yëpp di xaar ci diggante Laurent Ndiago borom abbu ku papa bilaay yow war fa jàkkaarloo ak Boy Plateau l'espagnol, drapeau Alice Gomis borom social bi ci commune Fass. Medoune Khoula dina fa jàkkaarloo ak Boston numéro 2. Drapeau diaspora baa ngi noonu, ki koy joxe mooy Boucher Ketchup. Combat la yoo xamante ne nii nag mbokk yi, entrée bi 2000 francs kese la, loge bi 10 000 francs, annexe loge 5000 francs. Waaye nag mbokk yi, bu ñu fàtte ni lamb ji du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs dong la.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Le 10 octobre ñoo ngi koy waajal, waaye Wouly tamit moo ngi koy waajal. Ñu ñëw fii salle fekk ko fi mu nekk ci ay waajtaayam, ànd ak fitness, ànd ak doomu ndeyam Badou, ànd ak doomu ndeyam Cheikh Bass.
Staff bi. Samay staff la nga ànd ak tey.
Ah, ànd ak Cheikh Bass.
Sama staff, sama xarit.
Sa staff, sa xarit. Ñu fas yéene waxtaan ak yow ci sa combat ak Adama Diouf le 10 octobre la, incha Allahu rabbi, arène nationale. Omar Diop nag nee na 10 grand combat la. Xaw ma nag yéen ci grand combat yi ngeen bokk, xaw ma. Waaw, ak lu mën a xew, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ma waxtaan ak yow ci combat bi, waaye waxtaan ak yow tamit sa diggante ak Adama Diouf, naka nga nar a jëflante ak moom. Wouly, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum Lamine, maa ngi lay fay, sama rakk, sama xarit, di la ziar bu baax a baax. Yow keroog sax signature ba dégg naa Adama Diouf naan Wouly nga faral. Mais dafa comprendre yow ñëpp nga faral yow. Da ngay kaf, da nga reetaan. Sportif nga. Soo dikkee ci man, ñu ne man nga faral. Boo demee ci liiru, ñu ne lii nga faral. Boo demee ci Papa Sow, ñu ne Papa Sow nga faral. Boo demee ci Tarkinda Siteu, ñu ne moom nga faral. Balla Gaye, ñu ne Balla Gaye nga faral. Bombardier noonu. Loolu rek mooy sant Yàlla. Di gërëm bu baax, di gërëm Yàlla sunu Borom Seydina Mohamed sa sangu sang yi ma koy gërëm, di gërëm sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sama wasila, sëriñ Modou Xabaan Mbakke, di sant sama sëriñ nag Masila Joob, maa ngi koy nuyu, di sant Cheikh Omar Sadio. Cheikh Omar Sadio.
Ku bees la xanaa.
Waaw, ku bees la, Cheikh Omar Sadio, maa ngi koy nuyu bu baax, di gërëm ajuma ay aljuma.
Ajuma Diouf.
Non, aljuma la, ajuma ma mara pol la. Mooy ajuma Sow, sama xarit, di gërëm Idrissa Ndiaye.
Sët la daaw.
Waaw, di sant sëñ Modou Faye Baye Fall.
Ay waay, borom jàmm gën.
Waaw, di gërëm sëñ Mamor Diagne.
Kuy kooku la?
Sëñ Mamor Diagne.
Wala combat bi ci ay sëriñ nga ko nar de.
Waaw, di gërëm sëñ Xaadim Fay Touba. Képp ku may ñaanal, di gërëm aussi saltige Refane. Ousseynou Tine, le grand saltige Refane, maa ngi koy gërëm, di gërëm waa Diourbel, waa Refane ak képp ku may ñaanal. Ngañ Jaañ saltige aussi, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm nag sama xarit yi nga xam ne ñoom laa àndal, muy Badou Diouf, dëkk Diourbel, di séréer, bokk ci staff bi, bokk ci cumikaay li.
Bokk ci financière bi aussi, di ma financé. Bu may dem mu daa otom sol essence ñu dugg àll bi, macha Allah, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Badou. Bu moom nag day jaay suuf ak béton.
Yaa ngi publicité bi.
Waaw, sama waay la. Suuf ak li litt bi sama maa ko moom. Lam ji waa gars yi dama Tap Tap Send, ma ne waa nañu nag ñëw, mais Lutte TV laay sol parce que mooy sama njiglaay.
Waaw.
Yaa bës Lutte TV laay sol, Tap Tap Send nag ne ko sama gars yi sol. Waaye man sama personne Lutte TV laay sol.
Waaw.
Di gërëm Cheikh Bass mi Lamine, di sama xarit, di sama doomu ndey, bëgg ma lool barke Sëñ Bamba. Tey moom combat bi xaw naa ko cof, mais bi ma gisee Cheikh Bass mu ñëw ci salle bi xool si sama entraînement, dama gën a fonkaat combat bi. Parce que Sëñ Ba, parce que bëgg naa Yàlla may ma ndam ba mu commentaire. Mu kontaan.
Ok, loolu am na solo. Wul léegi dama ñëw directement.
Liiru Jaan mu may jàppale ci combat bi sama Liiru Jaan mu may jàppale bu baax, contact yi guddi guddi gi ñooy contact bi.
Kan? Lay wax ni.
Non, sama waay la, ñu ngi koy maa ngi ko gërëm bu baax.
Waaw, moom lu ci yoonam.
Ah, parce que Adama Diouf da nga mën a Batika ak Wule Liiru Jaan yëpp mën naa daan ci benn minute.
Waaw.
Loolu tax.
Xam mais loolu war naa tax mu lay jàppale.
Batika aussi keroog mu may woo di ma ñaanal.
Mais non, loolu waru tax ñu lay ñaanal wala ñu lay jàppale.
Liiru Jaan moom.
Waaw.
Te booy na maak sëñ Samba Ndour.
Samba Ndour.
Boole maak sëñ Cissé bu sëñ Babacar. Jërëjëf Liiru, ku baax nag la, bilaay walaay, nit ku baax la. Boole maak sëñ Modou gaynde boobu kéemaan. Liiru Jaan a baax, maa ngi ko gërëm bu baax, bilaay walaay taala.
Mais moom loolu yoonam nekku ci. Mais dama ñëw directement ci entraînement yi. Wuli, dama laa gis fekk la fii ngay entraînement, entraînement boo xamante ni yombul, physique rek ngay def, maanaam nekkoo fi di pousse ay poids yu diis, boxe, xeetu entraînement boobu noonu, Wuli, fu mu jógee?
Waaw, parce que combat bi moo ko laaj, Lamine. Bu jekk dama doon ñëw ci lam indi poids boo xam ne vraiment day jaaxal ñëpp. Combat bi ma xam ne ki may bëreel bërekat la, to dafa gaaw. Combat bi rapidité la laaj, looy def rek dafa war a gaaw, parce que ki may bëreel du mbër boo xam ne day xaar. Mbër bi nga xam ne la bu boo bi suufee rek mu ngi ci yow, day attaqué, te ba pare song yi muy song day rëb sa di song.
Waaw.
To kuy rëb day song, il faut nga gaaw, nga xam ne bu rëppee nga rëb ànd ak moom. Moo tax combat bi ma ciy def physique, xeex ci boxe, même bu may boxe sax damay gëm sax di xeex. Boo ma songee ma mën laa gis. Waaw.
Ñu gis ni genre yooyu yaa ngi koy répété fii nii, mais Wuli, jël bi nga jël combat bi au sérieux, lan moo ko waral? Nit ñi moom moo la man moo tax, wala da nga bëgg a daan pour continuer mën a dugaat ci yeneen gars yi?
Waaw.
Fan nga xamee woon Wuli bu njëkk ba?
Voilà, dama bëgg a daan pour affronter gars yu mag yi aussi. Bëgg naa daan aussi ndax ñu bëree bëri dañ ne moo mën. To wax dëggu si Yàlla, góor balaa nga koo mën nga ñam ko. To itam wax dëggu si Yàlla, xeeb gi nu ma xeeb bu ñëpp ne moo mën, loolu ma naqari. Waaw, loolu nag laa bëgg a wone, entraîné ba ma sume ko ñëpp ne entraîné naa, ma ñëw wane fula ak jom ju métti sik, barke Mouhamad Rasulaay. Lamine, di nga gis bu la diisee ma wone jom joo xam ne nii kenn mësu koo gis, wane fayda, wane fit, parce que bésu dund du bésu dee. Barke sëñ Bamba Mbakke, bésu dee bu taxaw ku dul rek doo gor. Man le 10 dama ko jàppee comme kuy dem guerre, barke Mouhamed. Lu combat bi laaj, barke sëñ Fallu, dinaa ko def. Bu laajoon sax ma bëree fa ba dee fa, ñu ne Wuli ci lam la dee, sama jaan wàcc di, barke sëñ Bamba. Kon Adama Diouf le 10 buy ñëw, lu mu xam na ko indi, parce que man bu may ñëw sama bakkan lay bay sama kër dem. Lu mu mën.
Génn sa kër, looy wax Sali?
Ndam mbaam.
Maa téel ma njaboot.
Waaw, laay wallaay Lamine, yan na ma Yàlla may ndam nag, parce que nag ndam aussi Yàlla mooy maye. Du ma bakku, mais nag xere booy dem xere, boo neexee nga samp xeej waat.
Waaw.
Boo neexee booy dem xere nga samp xeej waat ne damay dellusiwaat. Su to dinaa rëy combien de personnes le 10 dinaa samp xeej ne dinaa ko daan ñëwaat sama kër.
Adama Diouf, le 10 di nga ko daan.
Ba
bilaay. Nga ko teg ci ab liggéey, nga ko teg ci liggéey
entraîné, ci entraînement yi ma entraîné laa ko teg, ak itam gëm ne Yàlla dina ànd ak man, gëm ne Yàlla mooy may ndam te dina may ndam, te gëm ne aussi dinaa wone jom, barke Muhammad Rasulullah. Lamine, ba may bëre ba tey ba naa fekk mbër bu ne, mais le 10 la ñëpp de naan kii est-ce que Wuli la.
Mais di ñaan Yàlla nag suñu Borom, Yàlla na ma Yàlla may bàyyeeg sama xel, bàyyi ma ak sama kattan ba la 10 abit soufflé. Maag Adama Diouf ñu xool soobee Yàlla.
Bëre bi ñuy wax moom moo la ko dàq, est-ce que d'accord nga ne moom moo la ko dàq?
Barke Mouhamed day wax tax ma bëre. Lamine caat bu way bambara tey boo ko boo Adama Diouf day da koy daan. Nit ñi na nuy bay di jaawale lutte simple ak lutte bëre dóor. Bu doon lutte simple rek kay tax nga ne champion. Kon ñoom Paul Maurice, ñoom Auguste Magny Sène nekk ay roi des arènes, ay Papi Général, ay Mamadi Ndiaye, ay Pakala, Ablaye Ndiaye, kon ñu nekk ay roi des arènes. Mais tey Modou Lo mii tey mooy roi des arènes bëre door. Gis nga na nañu bay ku nekk ci championnat, kii mooy champion d'Afrique, moo tee mbapat yi. Ban mbëru séréer bu tee mbapat nga fi gis mu nekk roi des arènes? Nañu wax dëgg, Yékini nekk fi nekkoon. Comprends nga? Te ko am Adama xeebu ma ko, mais nanuy bay di jaawale bëre door ak bëre simple.
Est-ce que ñam ngaa xeeb Adama sax?
Duma ko xeebu ma ko, barke Mouhamed Soulaye. Billaay walaay Lamine, xeebu ma ko parce que am na combat bu sérieux la. Mais man damaa mën a bëre. Caat maa ko daan, barke sëñ Baba, ci bëre laa ko daan. Reefan laa dëkk, séréer laa comme moom. Xam nañu béy ay séréer, man séréer laa comme moom. Ba Juuf laa sant comme moom, barke sëñ Bamba. Mën a bëree, ñun suñu dëkk ñu doon mbapat, mbapat guddi. Man entraînement, barke Sëriñ Bamba Mbakke, damay ñëw entraînement wuli déen ba balaa ñu ma daan sax dañuy sonn. Kon nga xam ne man mën naa bëre Lamine. Bi may nekk fasu tranquille ak sàlloo, dama doon dem ci làmb di parax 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 ñu may daan. Ma ñëw entraînement, bay Juuf kenn ndax ko bëre. Laaj ko, du ma daan entraînement. Sàlloo na ma wulikaay bu nu yab. Lan moo tax yow nga mën a bëre, mais soo demee ci làmb ji di yàq sa combat? Mu ne ma yow ni ngay bëre entraînement kenn ndax la bëre, mais soo demee ci làmb ji di yàq sa combat. Barke Sëñ Bamba, damaa mën a bëre. Billaay walaay.
Te le 10 di nga wan ni.
La ñu bëri naan damay xeex. Billaay wallaahi taala, bu ma neexee bu nu bëree ma daan ko ci bëre. Barke Seydina Mohamed.
Côté doole yéen ñaar ku nga
Maa ko ëpp doole fuuf, moom yaram bi magat na. Moom mu Adama Diouf boo ko mag ñaari dool muy daanu boobu mu Adama Diouf nekk mag boobu ak léegi mer na 10 at mu mën fetee doole ba léegi. Boo ko mag ñaari di dool muy daanu boobu man mënumaa bëre 100 000 francs.
Mais moom daa xam ni ñuy dunde nag, gisoo ki mu doon jox ay conseil nan ko del naan del daw ndànk.
Billaay xamul ni muy dundee, li muy wax rek la xam, tous xamu ko. Man li moo lay naan li moo.
Waaw, loolu tamit jaaxal na ma, li moo bi nga jàpp di naan rek wàññi poids bi ngay wàññi poids lan la? Loolu yëpp ci rapidité nga.
Damay wàññi poids, li moo lay naan guddi suba ngoon dama jeex, dama bëgg a retenir jeex tàkk pour oyof. Waaw, loolu laa bëgg wax. Di gërëm Jamaïcain.
Kër génnee ko ci yoonam nekku
ci bu baax, Jamaïcain ko gërëm bu baax.
Lu ci yoonam.
Non, jàpp na ci bag rek mu Gàmbi. Jamaïcain maa ngi koy gërëm.
Mais yóbbante galgal ubul làmb ne ndax Amadou Adama Diouf mooy borom dex ba ca kaw la.
Man dem naa Maam Ris ba Sëñ Saaliw, dem naa Maam Ris te am na benn sëriñam nangu naa ko.
Dem nga ba ca dex ga.
Benn sëriñam nangu naa ko, nijaayam la, benn ancien mbër bu ma ko waxee dina ko xam, nangu naa ko. Nijaay Adama Diouf ba mbër bu mën a bëre, nangu naa ko ci combat bi.
Le 10 octobre looy mujj wax Adama Diouf?
Li ma koy wax mooy am na combat sérieux. Bu ma jàppee comme Alaaji, d'accord, Alaaji Mbay daan na ma, mais bu ma jàppee comme Alaaji Mbay wala mu xeeb ma, de deg naa mu ne wulli liiru jaan batika ñoom ñëpp naa na daan bu dee 10 100 combat. Loolu ma gën a miti nag, ma gën a fonkat combat bi, parce que dama xam ne nit ñee koy jéey, moom mu di dof dégg jéey yooyu ñu koy jéey, dafa dof do.
Waaw.
Le fou de séeréer la ñu koy génne, yaa mën wuleeg liiru jaan mu naan bu dee 100 combat maa ne mën.
Daa wóolu boppam ndax mooy mbëru askan bi.
Mbëru askan bi nga xam ne chaque tour doo la nga daanu. Adama Diouf ñaata victoire la am? Man dama yeb Liiru Jaan rek dinaa ko ñaata victoire la am? Adama Diouf ñaata victoire la am?
Bari na.
Benn.
Déedéet, ëpp na.
Barke Serigne Bamba, bëre door ñaari victoire la fi am te benn écrit la ko daan, mooy écrit Falaye Balde mooy foofu financé boobu moom itam bay na wax.
Abdou Bakhoum.
Ay Abdou Bakhoum moom itam tamit fa di lu ko daal.
Abdou Bakhoum nee na Adama Diouf dafa ñor bëre.
Moom vraiment maa ngi koy dégg aussi muy chaque jour mu ngi xas Modou Lo. Lamine, lam du xasante bak Sëñ Bamba, lam du xasante ba pare man du ma nangu Yow ngay xas mbëru jàmbur te di baaxal sa mbër.
Manager, est-ce que du défendre mbëram?
Man ñoom ñëpp, muy Modou Lo, muy Ama Baldé, ñëpp samay xarit lañu. Mais Abdou Bakhoum, chaque jour damay gis muy xas Modou Lo, rafetul. Na ko bay, na bay jàmbur tout tranquille. Doomu jàmbur la, Lamine, doomu jàmbur kenn du ko siñ fang waay. Na ba jàmbur di ko xas.
Na ko siñ fang.
Non, di ko siñ yàgg na koy fii nag taxawoon ne Modou du nekk kii roi des arènes.
Ah, parce que da doon bëre poulain moo tax Eumeu Sène la doon bëre.
Waaw, mais xam nga tey Modou Lo daan Eumeu Sène di bëre ak Ama Baldé, d'accord, mën na défendre mbërëm, mais d'accord ma muy xas chaque jour Modou Lo. Moom kat bu sañoon am rak ju mel ni Modou Lo di. Billaay, bu sañoon après rak ju mel ni Modou Lo mbaa moom muy Modou Lo. Ménagère neexul.
Bu sañoon nekk Modou Lo.
Ménagère daa neex. 10% ngay am.
Ah, 100 millions nga am 10%.
Déedéet, de 100 millions du la da lay ñoom da ñama rek defe naa de. Nëb ba jàmbur. Sama waaye trop nag, comme sama xarit dama nëb ba jàmbur. Sil Balde dama ko naw. Mosuma dégg mu xas mbër. Sil Balde.
Gars yi moom nag nee na dafa yàkkamte instant bi 25 décembre. Abdou Bakhoum.
Xam nga man combat boobu.
Et puis yow Modou, gis naa yéen ñaar daa mel ni ngeen ànd entraîné.
Waaw, macha Allah, nit ku baax la. Fii lay entraîné salle bi, billaay walaay taala, nit ku baax. Keroog de mu ne ma yàgg li jaar kay la moom rek li jaar rek la yàpp. Mu ne ma Adama Diouf wax na ma sax numéro bi rek moom. Kon nga xam ne Modou Lo ku baax la. Man ñoom ñëpp ba Balla Gaye de bag dem ndeysaan aussi maa ngi koy jaale boppam ak Sa Thiès. Keroog bi ma ko jaale aussi waxtaan nañu ci combat bi Adama Diouf. Ñoom ñoo xam ne yéen maam ndam moo tax du man bëgguma kenn di xas mbër.
Kon ponkal yi ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, mbër yi.
Ñëpp a ngi sa ginnaaw parce que.
Loolu nag teguñu ko fenn ndax yaag Adama Diouf lañu war a yemale.
Non, Lamine nag man dama di xaritu ñëpp. Vraiment yemuma ak moom ba nu yemale. Bi baay mosuma gis Adama Diouf dem dëj, du ma gis ngente. Adama Diouf dafa ragal. Même yow sax bi nga koy boo koy jël sax day ragal. Du dem dëj, du dem.
Nee na demal jëli wuli ba pare ndax sa waay la.
Xam nga tey boo moom boo kar waaye ma.
Mbokkam la.
Te mbokkam la sama damay jëloon dara. Na xam ne sport barke Sëriñ Bamba aussi Lamine yow ñu bëri ngi ree ci yow barke Sëriñ Bamba ñu bëri ngi naan Widiane sa xarit la. Bu nuy bëre ma ak moom. Ñi mën naa la andi sama dimanche. Yow sa personnalité dépassé na yooyu. Yow kaf nga xam ak reetaan. Barke Sëriñ Bamba yow doo tagg yow yaa moom moo amul sëriñ bi. Sonkoy sëriñ.
Ëpp na rek.
Sonko.
Am naa sëriñ kay, Sonkoy sama président.
Sonkoy sa président, d'accord.
Waaw.
Mais amoo sëriñ.
Sëriñu tariyaax laa amul.
Yow amoo.
Sëriñ yuy joxe ay ndombo ak yooyu.
Non, yow moom amoo yooyu moom. Man nag am naa ko wax dëgg ndax lamb jee tax.
Waaw, man moom du ma takk ay ndombo.
Waaw, man moom am naa ko.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi màggal gi ren ban jàngat nga ci def Wouly, ndax yaakaar naa ne yaa nga fa woon.
Macha Allah, màggal gi neex na. Sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te ànd ak wër. Macha Allah, man sëñ Muntaxa bi yàgg naa ko xam bi jamono sëñ Baara bi mu nekkee xalifa. Ba maam combat Antoine Diome mi tey nekk ministre de l'intérieur boo demee ak doomi sëñ Baara muy sëñ Galas Kaltoom ma dem di siyaari sëñ Baara boobu sëñ Muntaxa moo nekkoon bak nekk falaa ko fekkoon li xam nii aussi la ma sa mer reetaan tey vraiment jàmm la jàmm rek lañ ko xame. Yal na ko fi yàlla saxal, yal na ko fi yàlla saxal. Li may ci xaw a ñaaw rek ci magal gi mooy ñii wone wu Lamine balaay walaay taala am na ndaw su ma mere waaye su ma jëppi sax xaw ma askaay xaw ma nan waaye faal. Barke sëñ Bamba neexuma dara, barke Mouhamed neexuma dara. Man soxna Mumi Kebe dama ko naw, c'est un milliardaire mais du sax takk or day simple. Nañu bay di wone wu kooku moom man neexuma, xaw ma kan la boo ma ko sax xam mais neexuma parce que chaque su ngay takki or. Lamine.
Mais jigéen dafa war a takk or de, xanaa daa bari rek.
Waaw, mais xam nga Lamine te am na ñu ko ëppale fuuf takku na or ba ak sëñ Mouhamed te am na ñu ko ëppale fuuf. Xoolal Marième Faye Sall première dame ni mu simple. Man nit man ki ma ñee mooy ku simple, ku naturel, billaay walaay. Mais muy góor muy jigéen nga am dara di ko wone di ko fesal, man du ma la bëgg, du ma la bëgg a xam. Te it magaru Sëriñ Tuubaa bi wonewu taxu nu faa ñëw, wonewu utu fa dara. Barke sëñ Bamba Yow takka say or, xool, yoral saako or takku sa kër. Magal gi Sëñ Tuubaa nee na nan ko santle boroomam. Sant boroomam nag du takk or ak ay masque mel ni fas yooyu, comme Adama moom ni mu ko waxee. Sant sunu boroom mooy jàng alxuraan ba bernde. Mais magal gi léegi day mel jigéen ñi dañ koo def événement fowukaay. Buy waaj nga jëli or di photo wu di sinap. Ñaaw na. Barke Sëñ Bamba Mbakke, ku mu mën a doon neexuma. Xoolal soxna Baali Muntaxa, ñooñu laa naw ni ñu sempale. Attention de, même Aïda Diallo mi nuy wax nii sempal na di. Barke Sëñ Bamba, man barke Sëñ Bamba, Aïda Diallo ñu ngi koy wax, mais man duma neex na ma, parce que xam nga tax mu neex ma, lu Sëriñ Tuubaa woote def ci loxoom. Di xoolal magal gi li muy jën ci ay nag, loolu laa nangu. Bu ko neexoon jën koy or takk ko. Ndaw si ban nag la jën? Xaw ma askan.
Ñoom dalal kay xëy na jox na leen.
Mais non, non, gëm ma loolu. Xoolal soxna mu Kebe li mu jën ci ay nag, loolu la ñu gis nga nit boo yoree xaalis dañ ciy dimbali doomu aadama yi amul. Mais yor xaalis def ko sa bopp yaag sa jëkkër ak say doom di wonewu di takki or, rafetlu ma ko. Barke Sëñ Saliou.
Aca Wouly, message bi jàll na. Léegi nag looy tàggatoo? Jox ñëpp rendez-vous le 10 octobre, arène nationale ak waa Rent DKR.
Di gërëm aussi waa Rent DKR. Déggoon naa ay mbër yu naan du ma bëre. Di wax mbër yëpp, ku bërewul na la CNG teg daan yu miti, man maa ko wax. Man de même bu may dee dinaa ñëw bëre. Nit da ngeen ne gor. Waa Rent DKR defuñu kenn dara, defuñu benn mbër dara. To waruñoo joxaat benn mbër dërëm. Man maa ko wax, maa ngi gën a bokk xaalis foofu, mais kenn war ci joxaat benn mbër dërëm, parce que ñoom yàqunu làmb ji. Joxe bu doon am, ministre des sports mi sama père moom it daa war a joxe. Bu demee day jaxal di ngente mu joxe nag.
Te daanaka li leen dal ab
Waaw, balaay da dégg la di. Dem boo toog say añ ñu yàq ko. Loolu dafa triste. Moom ministre des sports dafa waroon na subventionné mbër yi. Lamine, nañu wax dëgg. Sama xarita, sama père, mais dëgg bu jotee danañ ko wax. Matar Ba moo ñu woon na finance ñun ñëpp, mbër bu fekkee mu may sax bu dee 200 000 ne la pay sa combat. Dafa rafet. Mais ñoom Alain ak Jimbo ak Pape Sakk, ku leen wax dara tooñ leen. Te mbër bu bëri siwul ci mbër yëpp laa wax, CNG daa war a aj à vie. Nga fay ñaari avance mooy dëgg. Parce que ñoom li ñu def la ñu war a def. Li ñu def mooy CNG dafa woote ne kaa jël date, nu tee jël date. Sénégal nag amul, ñun ñëpp kenn du fi sportif au niveau. Man ci laa bokk. Parce que mbër boo xam ne boo amul combat doo entraîné. Da ngay bàyyeeku. Bu dee ba ñaan daa jege. Loolu du sportif. Sportif chaque jour da ngaa war a pare. Kenn war laa bet. Bëri liggéey nu dara. Ñu ne la waaye comment ku ne bàyyeeku topp sa jéeg. Entraîné too. Lu nu jàpp bés bu daa jege. Nañ bàyyi nu ñu def. Pare kese jegewul. Pare kese ku naan daa jege da ngaa parewul.
Kese.
Kese.
Kenn mës ta gis.
Bu kenn tooñ kenn. Di gërëm nag ñi may jàppale financièrement la mi. Saliou Sam, Saliou Sam, président conseil départemental bu Mbour. Ku baax la, barke Mohamed Solo la.
Et puis yow, léegi naa da ngaa bëgg a jël maire Réfane.
Léegi yaa ngi ma naan ba ban association nga bokk? Bokkuma ci seen jeune lutteur de.
Lu tax? Xanaa doo jeune?
Du ma jeune, foofu ay jeune ne ko fa kat. Kan ma fay jeune?
Ñoom ñëpp.
Kenn du fa jeune lutteur. Man association des maires du Sénégal laa bëgg a bokk. Barke Sëñ Saliou. Maire laa bëgg a nekk, Lamine.
Bu Réfane.
Waaw. Adama Diouf, bu ma ko daanee, maire moo ko daan.
Waaw, na nangu.
Bu ma Yàlla tere lu leneen lu amee, maire a daan de. Daanu maire. Su ma ko daanee, maire a ko daan de.
Mais est-ce que maire Réfane dinañ la ko dénk?
Bu baax a baax a baax, 80% actuellement am naa ci yaakaar. Waaw, parce que aussi Lamine, nit da ngay am ambition.
Waaw.
Dëkk ci dëkk, liggéey dëkk moo ko gën. Tey am naa ambition, tey sant naa Yàlla. Bi ma nee maire Réfane, ñu bëree bëri ànd ak man.
Est-ce que maire ba bi fa nekk instant bii nii, biir Réfane lay yeewoo?
Sama, non, non, mu ngi Dakar.
Mais biir Réfane la dëkk.
Waaw, fa dëkk moom, wax dëgg si Yàlla. Nit ku baax la, ah. Djib Thiaw sama xarit la, nit ku baax la. Mais tey aussi, même nit bu dee sax ay xarit aussi, yow am nga ambition ne man tam damaa bëgg, tey damaa sant Yàlla, Lamine. Bi ma nee damaa bëgg, ñu bëri ci surtout les La jeunesse ànd ak man. Loolu sant Yàlla bu baax a baax. Di ñaan Yàlla sunu Borom, Yàlla na ma Yàlla may ma nekk maire Réfane. Bak dem rek maa ngi woon Réfane.
Ana Mandoumbe Diop, sa copain?
Mandoumbe mu ngi fii, mais Saliou Samb moom nee na keneen ki la faral. Abdoulaye Sarr ànd ma ak moom de. Ah?
Kan mooy Abdoulaye Sarr?
Mandoumbe Diop mën a Mbuur.
Waaw, mu tëggoon làmb ji.
Abdoulaye Sarr la faral.
Yow koo faral?
As Saliou Samb.
Kuy kooku?
Moo bëgg a nekk maire Mbour. Moom la waa Mbour gépp bëgg. Saliou Samb mooy président conseil départemental bu Mbour. Mais actuellement soni Mbour yëpp ñoo ne yow la ñu bëgg a dénk maire bi.
Ana kii dëkk Yoff xaw ma.
DG Moustapha Tall mu yey moom itam yéen a nekk maire Yoff.
Mën na koo nekk.
Mën na koo nekk.
Waaye léegi du ma jëndal 13.
Bilaay dinaa ko wax. Moo ma jox 12 te nee na ma damaa dig ne ma boo amee victoire ma jox la 13.
Ah.
Bilaay moo ma jox 12 di gërëm Karambo ji Lamine.
L'international.
Karambo sa xarit. Sa xarit ndeysaan, sa xarit ku baax Karambo, maa ngi koy gërëm, di gërëm soxnaam Fatou Mbaye, di gërëm Awa Kane, Séri Mamadou Ngom ña daas ministre des sports Awa Kane, sama jigéen, sama ku baax a baax a baax, di gërëm Ibrahima Ndiaye oto sama xarit, di gërëm Jamil Sam sama xarit, di gërëm Baye Abdou rak Aziz Ndiaye, di gërëm Aziz Ndiaye, di gërëm seen mag Masata Ala Ndiaye ku baax Masata, di gërëm Baye Ndiaye ak Badou Ale Ndiaye. Képp kuy famille Ale Ndiaye maa ngi koy gërëm, di gërëm Ablaye Tine le futur maire aussi de Xombol. Maa ngi gërëm ñi may jàppale ñëpp vraiment, képp di gërëm aussi Lat Diop.
Lat Diop.
Maire Golf actuellement mooy maire parce que li muy def maire sax def ko.
Golf. Est-ce que du Néné Tall mooy?
Néné Tall du fa du man maa man ragaluma ne barke Serigne Bamba Néné Tall du maire.
Man Néné Tall laa faral de.
Néné Tall kon di nga jooy barke Serigne Bamba Lat Diop da koy gagné. Lat Diop li mu def kenn moo faa def. Lat Diop li mu def Golf xam nga yow Néné Tall nag vraiment commune Golf ni mu rëy ñu bëgg yow.
Et puis liiru nee na dafa bëgg ñu jox ko Guédiawaye de.
Non, xanaa maire de la ville mën na ko ne parce que seen maire bi bii bëri na de, seen maire fii Gunaas.
Waaw.
Ko ñam mais Lat Diop moom mooy borom Golf. Golf jigéen na ko jiite actuellement ne mais na ko jox góor. Pourquoi yi waa Golf waa pourquoi yéen ngeen nangu sax su bëgg ay kii di leen jiite jigéen? Jigéen na ko yor fi mu toll nii. Nan ko jox góor muy Lat Diop. Waaw. Jigéen ñi waa Golf ñoo ne jigéen doy na parce que 5 ans ñoo ñu jiite léegi góor la ñu bëgg muy Lat Diop mu ngi liggéey Golf li neexul.
Neex na kay.
Ba Badou ak bari galaaj.
Borom béton bi.
Borom béton bi billaay ku mënta yee xeer mënuma daan.
Ah.
Adama Diouf bu mënta yee xeer yi Badou yi du ma daan.
Kañ nga takk ñaareel?
Léegi rek léegi. Foog naa.
Dégg naa yaa ngi ci ngoro gu dëgër la.
Ngoro
Sali sama xarit la, waroo ko wutal, waroo ko wutal rakk de.
Ngoro gu no moom rek laa bëgg nag ku baax bilaay walaay taala oma feyam Sali daf ma muñal ba nuy jóg di daanu dafa yàgg. Sali li may ñaan rek Yàlla may ma billet Makka ma may bu ko Makka.
Oh.
Barke Seydina Mohamed yaay Mbay Jóob loolu rek laay ñaan ku baax Ku ma muñal Lamine ku la bëgg yow ak Jamaïcain moom la gën a bëgg ci parce que xam na ne yéen sama xarit nga bilaay walaay taala.
Yàlla def.
Dafa baax kooku léegi doonu sax sama jabar sama rek lépp la.
Yaay la sa rakk.
Sama yaay sama rak la bak si Mbamba man tam may papa may magam. Bilaay walaay yal na ko Yàlla may njaboot bu barkeel.
Cheikh Bass fan ak fan la la yóbbu?
Cheikh Bass yow mi yóbbu na Touba. Sëñ Modou Kara, sëñ Abdou Karim.
Waaw, yóbbu na la ko.
Waaw, Cheikh Bass aussi am na booy ne Touba yu mën a bind alxuraan yóbbu na ma fa te nag xar baax moo mën a xar.
Boole na la ak doomu ndeyam Abdou Xarañ Lo.
Ay Abdou ku baax la, ana Abdou.
Abdou Xarañ Lo.
Abdou sama xarit la woon mi nam léegi.
Mi ngi fi.
Jox ma numéro Abdou, Abdou doon na ma jox xaalis. Barke sëñ Ba booy boobu baax ay 30 000 booy boobu baax. Barke sëñ Bamba maa ngi di gërëm sa waaja boom oto ya auto école.
Ba bëggee xeer.
Guèye ku baax bilaay walaay taala ku baax a baax. Papa Sow ak kii nag ak Siteu ñoom ñëpp laa bëgg ñu am ndam wala ñu niil parce que ñoom kenn war ci daanu parce que combat bi dafa yàgg barke sëñ Bamba. Papa Sow ak Siteu Lamine kenn war cee daanu.
Kon yàlla na niil.
Billaay walaay moom laa gën a bëgg quoi, kenn war ci daanu parce que combat bi dafa yàgg.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Ñaan Yàlla sunu borom yàlla na Yàlla ànd ak man le 10 ma am ndam.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Yow itam ku baax nga barke sëñ Bamba Mbakke.
Kenn du yow.
Jërëjëf.
Mbokk yi, bés bañ doon xaar yegsi na, le 10 octobre ca Arène nationale. Rent Dakar Production ñëwaat ak ñun ci 10 grands combats wam ya. Combat bu mag bi war a dox ci diggante Marley ak Neko Réel, drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE. Eumeu Sène Junior dina fa jàkkaarloo ak Kalmundur, drapeau Babou Ndiaye, promoteur immobilier bu mag bi. Mobile numéro 2 ak Bour Sine, ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo, waaye Kol bu Zap ak Pape Thiam numéro 2 dinañ fa jàkkaarloo. Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini, drapeau Sargal Manga de le roi des arènes. Waaye Wulli ak Adama Diouf, ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Combat jaay perek bi war a dox ci diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bou Siteu, drapeau Samba Sarr borom Pikine. Pokola rakki Ama Baldé dina fa jàkkaarloo ak bébé guy gi mi sës rëkk ci guy gi. Combat bi àdduna bi yëpp di xaar ci diggante Laurent Ndiago borom abbu ku papa bilaay yow war fa jàkkaarloo ak Boy Plateau l'espagnol, drapeau Alice Gomis borom social bi ci commune Fass. Medoune Khoula dina fa jàkkaarloo ak Boston numéro 2. Drapeau diaspora baa ngi noonu, ki koy joxe mooy Boucher Ketchup. Combat la yoo xamante ne nii nag mbokk yi, entrée bi 2000 francs kese la, loge bi 10 000 francs, annexe loge 5000 francs. Waaye nag mbokk yi, bu ñu fàtte ni lamb ji du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs dong la.